حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
Ndax tubaarkàlla, sa maam Serigne Bara Cheikh Abdou Lahad la njëkk am ci turandoo, njëkk koo solal mbubb, njëkk a ànd ak moom photo. Kon nag boo dellu si waatee di gane si sëtu Serigne Abdou Lahad, xol dina sedd, xel dina dal. Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg ci wér, yàgg sa bokk yu baax yii. Soxna Taay sa bàjjen baa ngi nii, àndoon na ma ak moom ñëw fa bu yàgg, te xamul woon ne tey jii lii naam. Boobaak léeg-léeg mën 20 at. Ndax yow Mbàkke, tubaarkàlla, nit ñi dañ laa bàyyi xel, laaw la cet. Su bu dee Europe, nit ñaa ngi lay wër, bu dee Sénégal, nit ñaa ngi lay wër. Nga den rek Serigne Cheikh Khady Ba mii dikk, nga xam ne lu mat 20 at a ngi kenn dégg ko fenn, yaa ko tax a jóg, tax a jóg soxna Taay mii. Kon ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba, ànd bi yàlla na yàgg. Waaw, loolu waajuróoma, waaye moom mii tubaarkàlla, macha Allah, dañuy ñaan rek Yàlla bàyyi leen fi ci sunu kanam. Serigne Bassirou mii la dajale fii itam, nga ñaanal ko la ma la waxoon rek, Yàlla suturaal ko, dolli njaboot gi, def xéewal, may ko jàmm, may ko yokk wërsëgam ak man-manam. Mooy mi ngi nekk ci li neex maamam ak i waajuram. Fonk na diine, fonk na lislaam, mi ngi topp sarti maamam. Ñii fi toog nag ay bokk kese fi toog. Kii soxna Taaye, doomi soxna sëñ Cheikh Khady Ba mi yëg, soxna Taay mi la ko tuddee. Sëñ Sidi Mbàkke ngi nii toog, tubaarkàlla, ànd ak waa kër sëñ Asfaala yi, waa kër El Hadj Cheikh Touré yi, doomi soxna sëñ ab Moustapha Xasaay te ngi fi toogoon léegi, ak soxna maam Ayim sëñ Abdou Lahad, ak El Hadj Sall Ndiaye mii di sinap, El Hadj Sall Ndiaye mii.
Daa yëkkati 300 000 francs tegaat ko ca, ne ko ñu doon compter buñ ci juumee lii ñu mën ko cee jël mottali ko. Sëñ Abdou Lahad keroog dama ne ko: Abdou, sa dara mës a manqué ci sa dara du manqué. Boobu seedee rek doy na lépp ci àdduna. Waaw, doomu Serigne Touba, xalif général, ne la sa dara mës a manqué, sa dara du manqué. Loolu wax sëñ Abdou keroog. Waaw, oto boobu moom ko doon jox dem boobu at moom sax la sëñ Abdou Lahad nekk xalif. Ci dañ ne da ko daa romb sëñ Abdou Lahad, ñu ne ko romb nga sëñ Abdou Lahad, mu ne sëñ Abdou Lahad, ñu ne ko sa baay, mu ne chauffeur bi wàññil, kenn romb sa baay. Mu topp ci gannaawam bi mu ñëw Touba, bi ñëwee àggul këram, oto ba noonu la ko joxe àddee ba pare àgg ci kër ga, lem ay tapis yu bari, jëlaat ko dem ñu yóbbul ko. Waaw, loolu mooy sëñ Touba daal. Ci loolu tam ñun loolu lañ war a doxalee. Luñ am lu dul ak taalibe ci képp koo xam ne sa kilifa la rek, ñun yàq nañ loolu, ndax sëñ Touba moom ñun ñëpp moo ñu teral. Kon nag li ñuy may doole daal mooy ñu joxante ci respectante. Ku la yilif ku ne rek nga xam ne kii moo la yilif. Waaw, nag nga ñaanal sëñ bi, sa doom la, Yàlla bàyyi ko fi, may ko wér. Waaw, barke Cheikhul Khadim. Waaw, sëñ Bass mi nag moom Yàlla def ne moom Yàlla dafa moom sama xarit la, moom daa féeteeg man. Waaw, loolu moo tax moom it lii jomb ko ca liñ naan looy liggéeyal sëñ Tuubaa rek. Maamam la, waan nag ab taalibe la def boppam di liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasaayid yeeg waxtaan yeeg mel noonu. Te sëñ bi soxlawul lu lool nag, am leneen lu sëñ bi soxla lu xasaayidam yii ak alxuraan gën yu bari, loolu rek sëñ bi soxla. Kon nag moom it dara jomb ko, lu ne mën na ko am. Waaw, ñu ñaan rek Yàlla moom sëñ ñaanal ko Yàlla bàyyi ko fi, fan gu rek wér gu yaram, ñaanalaal ko suñu bàjjen bii Yàlla bàyyi waaw.
Ah, bàjjen bi waaw kay, loo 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 loo
Soxna kenn nag moo doon sama bàjjen, waaye nag léegi dama yàgg.
Loolu day xeer. Waa kay, loo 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 loo.
Soxna ma ne soxna kenn moo doon sama bàjjen, waaye boobu dama koy bàyyi ñëw ci yow benn yoon. Sa Ndiaye, soxna kenn daal moo doon sama bàjjen. Maa ngi bëgg a dem.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, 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 amiin.
حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.